Voyante guérisseuse, soxna na fi Fallou Fall, di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi, di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloo ak yéen ni ñu koy defee saa su ne, di leen dalalal ay ndanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg gis à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu tey rek la ñu dalal ndaanaan loo xamante ne yaakaar naa ni sénégalais bi ñu ko commencé découvrir ak léegi yàgg na yàggul, waaye mu yàgg leen a bégal ci li nga xamante ne mi ngi koy participer ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def ci réew mi, sur le nom de président Lamine Diaw. Tey nag moom laa dalal fii ci Sénégal Buzz 221, fas yéene séq ak moom waxtaan. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo bokk internet yi. Le président Lamine, ñu ngi lay siyaar bu baax di la bégee.
Salaam salaam, est-ce que doo wax ex président?
Ex président, mandat bi jeex na.
Yeah, exactly, voilà. Waaw, Lamine Diaw laa tudd ah. Donc je suis coach sportif et nutritionniste. And dinaa laal tuuti acteur quoi. Mais je suis pas acteur, je suis coach sportif quoi.
Ok, macha Allah, dinañ ñëw ci loolu, mais ñu ngi lay nuyu bu baax a baax baax, di am mbégte ak kontaan tey jàkkaarloo ak yow fii, dalal la. Mbégte la ci ñun tey ñu dalal la fii.
Thank you.
Tey bu ñu ko dalalee rek, yaakaar naa ni dinañu waxtaan ci lépp loo xamante ne aussi intéressé ne ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Waaye jotaay bi rek ñu bëgg ko dooree ak li nga xamante ni tey moo di ci li la sénégalais yi gën a xamee laata milieu mi cinéma bi nga xamante ne yaa ngi ci def say waar. Tey ci milieu sportif bi mu doon loo xamante ni macha Allah, sénégalais yi xam nañ la ci, ràññee la ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne taxawee nga ko. Tey bu ñu doon ñëw ak yow ci li nga xamante ni tey moo di milieu bi ci début bi, tey suñ doon waxtaan ak yow ci début milieu bi, lan nga ciy wax sénégalais?
Ok, milieu bi mooy par exemple acting bi quoi.
Milieu sportif bi. Naka nga def?
En fait, waaw, en fait man j'ai toujours été sportif ah. Donc comme ni ma expliqué, man nekk naa champion du Sénégal cycliste. Vélo et doon def ay Dakar Thiès, Dakar Mbour, whatever, bu nekkee booy ndaw ay 12 ans, 13 ans. Def naa football tamit. Donc football naa Jaraaf, sama Benjamin midi. Minime, cadet ak ñoom Henri Camara. Donc sama parcours sport, sama papa ancien président Jaraaf la woon. Football. Sama yaay nekk restauratrice. Donc milieu bi ma nekk nii, c'est milieu woon ne moom laa màggee quoi. Donc maa ngi dëkk Sicap Dieuppeul. Joué naa nawetaan. Ah, joué naa, voilà, jàng cathédrale laa jàngee. Donc voilà, am naa parcours bu riche quoi. Pour un jeune moom vraiment, Yàlla wërsëgal na ma ma am expérience yu am solo. Donc bu ma demee États-Unis, maa ngi waroon def relation internationale parce que bac L la am. Mais par la suite sport daf ma neexoon trop. Donc ma gis sama benn coach yoo xam ne duñu coach sportif, mais coach ñoom ñoo lay coacher par exemple si sa carrière bi nga mun def. So bu ma gisee, bu ma entraîné ba bu ma jàngee ba pare, dama doon précipité pour daw dem sport. Mu ne ma: pourquoi pas doo ko def benn métier?
Métier.
Ma ne ko: mais coach sportif moom mooy loolu, ay musculation yi affaire. Mu ne ma: non, am na boo xam ne coach bu riche la. Parce que an boobu boo ko defee da ngay dem pro parce que rang docteur, parce que kinésiologie la. Donc c'est tout ce qui est anatomie, biomécanique, sport psychologie ak nutrition. Donc formation boobu laa def. Boobu moo ko defee, après ma ñibbi si fii, am naa tuuti beef ak sama bopp. Parce que moom il comprenait que yow da nga ñëw pour nga jàng, nga ñëw di jàng affaire coaching. Am coaching Sénégal moom, pour ñoom voilà, gars yi respecté wuñu coaching.
Ci foofu laa bëggoon a ñëwee aussi. Ah, mu nekk milieu boo xamante ne wala taxawaay boo xamante ne tey ci sportif ñu bëri jàpp war jàppewuñu ko li nga xamante ne moo di lu nit war a jàng. Jàpp nañ ni loo war a def la rek, am ci sa volume wala ak sa forme, mais métier bi dafa doon loo xamante ne lu am important la ci ñi nga xamante ne tey ñoo di coach yi. Nga jàng métier bi. Jàng bi lan la jëriñ tey ci li nga xamante ne?
Waaw, jàng bi, xam nga lu ko ëpp solo mooy nga am pédagogie. Après nga mën a comprendre lan ngay gis wala lan ngay def. Balaa ma doon dem States, mënoon naa def musculation, mais xaw ma woon lan laay def. Xaw ma woon ñaata répétition, amul woon programme d'entraînement, amul woon posture, amul woon position, amul woon dara. Da ngay dóor rek, boo amee chance nga jàpp. Boo amul chance nga gaañu. La plupart ñiy gaañu, ñi jàpp sax dañuy gaañu. Parce que da ngay dem di yëkkati loo xam ne waroo ko yëkkati. Sa épaule yi déboîté wu fii si genou yi, te loolu la nga koy diri à vie. Donc loolu moom gën a si lu am importance but bi mooy pour être un coach, il faut nga mun def diagnostic.
Parce que pour régler un problème, 90 % nit yi di ñëw ci yow, ils viennent pour régler le problème. Soit dañoo bëgg perte poids, soit dañoo bëgg jël masse musculaire, wala dañuy am tension, diabète, cholestérol soo foofu. Soo léegi bu nekkee amoo benn compréhension ci yaramu nit ki, nan nga ko mën a jàppale? C'est pas possible. That's very important. Mais malheureusement, tout ce qui est personal training, mooy préparateur physique, dañ ko ñàkkal fayda trop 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 fii quoi. Parce que des fois nit day ñëw sax, nga wax ko prix, day retaan quoi, mënul comprendre lan nga war a fay. Te pourtant mun nay dem ci docteur bi, docteur bi nee na 400 000 léegi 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 ni mu génne ko.
Wàllum sport dañ ko oyofal loolu ci suñu réew, te lu am importance ci nit.
Mais je te dis, dama nekk di bind benn livre, ma leen sunu évolution monde bi. Sunu yaram daf monde bi daf ko fàtte gannaaw. Léegi bu may bëgg expliquer ci loolu mooy léegi lekk yu bees yi ak mode de vie bu nu am dafay rey sunu yaram. Maanaam parce que toog climatiseur, lekk lekk bu gras, lekk bu am suukar, lekk lépp, sunu yaram àndut ak temps bi. Ce qui dit que léegi tout le monde est malade. Parce que souvent day lekk tëdd, stress tëdd, xam nga duñ def benn effort physique. Avant c'est du woon big deal, parce que mun nga pare fi jóg nii, par exemple ne da ngay dox ni dox ba ville. Di nga lakk suukar bi nga lekk. Gras bi nga lakk dina génn, sa yaram dina fonctionnel. Mais ce que j'ai constaté ci sama salle sport bi, en fait nit yi rééducation la ñuy gën a soxla sax quoi. Graaw laa rek di la wax noonu. Rééducation maanaam nit bu toogee un mois entraîné wul, utiliser muscle, muscle bi dafay ñeer, day jeex.
Day jeex.
Soo léegi pour nga fonctionner, sa articulation pour mu fonctionner, il faut nga am masse musculaire. Léegi quand on parle de masse musculaire, comme li nga ma doon expliquer sànq, ça dépend. Mooy ban degré masse nga am sa yaram musculaire. Comme yow bu nu waxee, xam nga y a une différence entre musculé ak def haltérophilie ak def culturisme.
Culturisme.
Mais 99 % Sénégal, ils ont besoin juste de musculer leur corps. Parce que loolu seen muscle dafa faible. Loolu moo tax nga gis gars yi problème mu yax, problème mu arthrose, seen ndigg yi faible, parce que tout simplement ils font pas d'effort. Wàcc ci oto bi, toog ci bureau bi, dem toog ci sa canapé bi. Te loolu c'est très normal, sa muscle bi day dem.
Tey bu ñu xoolee ñu bëri ci jeunesse bi, ah, te ci góor ñi laay tàmbalee, sport tey dañ ko jàppee benn genre loo xamante ni tey dañ koy def boole charme seen yaram. Tey bëri na ñoo xamante ni du ñu ko topp ni mu waree, mais comme ni wax ci muscle yi, mu doon benn charme boo xamante ni dañ ci mën di charme nit ñi, mais pas topp ko wala jàngee ko comme ni mu waree ñu defee ko.
Malheureusement. Il faut nous comprendre ne ci fond musculation, man pour man am forme muscle moo gën a yomb ci musculation. Moo ci gën a yomb parce que musculation lu la mënul jëntal mooy wér-gu-yaram bi. Boo amee tension, diabète, cholestérol, boo defee musculation. Boo amee problème mu at, boo amee problème mu genou, problème épaule, si tu as un bon coach de musculation, muy góor di jigéen, feebar yu ñàkk fayda yëpp daf lay wàcc. Tu vois ce que je léegi lu important, gis naa boo yëpp lu ñuy dem. Malheureusement bëgguñu foo ne que chômeur bu toog sonn rek mun na dem nekk coach. Loolu moo dal lu bëri ci sunu métier Exact, jànguñu ko quoi.
bi. Jàngatuñ ko.
Te est-ce que fii école bi ak am na formation musculation fii Sénégal? Parce que am na.
Waaw, bëri am.
Parce que INSEP, li ma comprendre, li muy def ñoom ay formation, ay coach football, basket, fitness, affaire, mais musculation pure et dure amuñu sax école bi, et c'est vraiment dommage parce que jeune bi yëpp ñu ngi bu def musculation. Comme je comprends li nga wax, tu as peur.
Oui.
Parce que xamuloo.
Xamuma si.
So incertitude boobu moom moo nu sonal sunu liggéeykaay, parce que yow tu as besoin de savoir. Est-ce que musculation arrangé na la? Pourquoi différence nga dem géej ak nga dem kii salle musculation? Te tu as parfaitement raison. Parce que boo demee géej, tu te prends que doo gaañu, doo sonn. Salle musculation avec les poids et tout, boo moytu da ngay gaañu.
Da ngay gaañ.
Tu vois ce que je veux dire? Donc je comprends léegi nag loolu moo fléau boobu moo dal nit ñi. Ñëpp ñu ngi bëgg rush def musculation. Mais bu ñu demee, ñan lañ fay fekk bu ñu expliquer leen?
Waaw, ku jàngul dara du la ko mën a teg ci yoon.
Dara Gëmul dara pare day foog. Te foog moo gën a graaw ci àdduna bi.
Ah, tey benn point boo xamante ne aussi ça fait l'occasion tey ma toog ak yow laaj la ko, parce que tey bu ñu xoolee tey ñenn ñu sénégalais ñu ngi koy waxtaanee actualité ci dajaloo bi nga xamante ni tey góor ñi ak jigéen ñi ñi ngi ne ci salle mi, ñu bëri jàppee ko milieu de retrouvailles boo xamante ni tey pour caaxaan wala doxaanante bi, pardon ci wax ji, ah, ñu baal ma ko tey.
Non, non, c'est important, non.
Mais aussi ñu bëri dañoo gis loolu noonu, ndax tey image boobu noonu ñuy joxañ salle yi, c'est normal?
Wala
Wala fautif bi si ñan la quoi ba tax image?
Dinaa la jox benn anecdote. Boo demee Sonatel wala nga dem Senelec wala affaire yooyu, góor a jigéen nooy jaxasoo di liggéey. Te ils le font pendant 8 heures de temps. Salle sport doo dépasser 2 heures de temps ci biir góor a jigéen jaxasoo.
Soo fa nga understand état d'esprit la. Ku nekk idée bu tordu bu muy ñëwee moom lay def. Man, chance bi ma am, dama am ay salle sport. En tant que coach la. So chance bi ma am sama salle, damay jàpp ne ñii nga en fait sama client samay xarit lañ. So ku fi indi jabaram, ku fi jigéen bu fi ñëw, wala góor bu fi ñëw, wala doomu jaam bu fi ñëw, dama koy jàppee affaire de personnel. Donc du ma yenn caaxaan, du ma ko nangu sama salle. Ay magum jëmm la nag, mun ma ci tere dara. Mais il faut pas être incorrect. Il faut pas emmerder kenn quoi. Parce que am na niveau bu ñuy toll boo xamante ne yow mi nekk gérant bi, yow yaa mun a gérer loolu, yow yaa mun a expliquer, yow lay mun xool sa charisme. Ne que kii saalam am na lii wala amul lee. Mais il faut qu'il comprenne quelque chose: salle sport, moins d'une heure 30 la nit yi di jaxasoo. Société yi mag yi ngay gis ni dinay nekk 8 heures de temps, maanaam góor a jigéen ñuy jaxasoo si biir société yi. Duñ ko jaxasoo seen jëkkër yi, seen jabar yi. Parce que duñ toog 8 heures de temps seen kër yi.
Mais looloo tax nag bëri na ñu bëri ñoo xamante ne nangu ñoo bàyyi seen i ay sœur wala seen i ay jabar ñu dem, parce que la ñu ciy dégg wala la ñu ciy xalaat moo tax.
Waaw, mais à juste raison ah. Mais mun naa la garantir benn affaire mooy tout dépend ci borom salle bi wul réputation salle bi, c'est très important.
Surtout.
But bi mooy il faut qu'il comprenne bu ñëwee fi, presque man ku dugg sama salle da nga ma dénk sa bopp wala da nga ma dénk sa jabar wala da nga ma dénk sa doom. Donc c'est mon devoir. Man ma protéger ko ci cas bi yëpp. Mu insécurité bi mooy ci comme ni ñuy bañ affaire yu jaxasoo góor yi jigéen ñi yëpp. Mais encore une fois, ay magum jëm lay. Ku fi def rek yëpp fi nekk naka sunu noonu moom du mu la ko may ci salle bi. Mais il faut que ñu comprendre ne lii xew ci yeneen sociétés yu mag yi, un quart bi xewul fii.
Xewul fii.
Parce que ñun dañuy ñëw def sport. Xam nga ñii dañuy génn ànd dem jëndi lekk. Yeneen sociétés yi dem defi lépp, donc ils ont plein de temps pour nu mun bifurquer. Mais fii moom melu noonu. Man bokk sama salle, damay def le maximum possible.
Macha Allah.
Je suis pas un gendarme. Mais damay mettre maximum. Nit bu incorrect, dama lay delloo sa xaalis nga dem sa yoon.
Macha Allah, muy exemple bu am solo boo xamante ne képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci yu mel, war na baax nga jël ci jàng ci bu baax a baax a baax ngir dimbale ñi nga xamante ne aussi ñoo di nit ñi ak société bi. Mais à chaque fois seetlu nañ tey say kàddu boo ko yëkkatee ci wàllum li nga xamante ni tey moo di sport, jëmale ko ñenn ci joueurs yi wala ci mbër yi, à chaque fois dañuy gis retour bi dañu ciy mel ni ñu ciy xaw a mer, say kàddu daf leen di xaw a touché. Loolu aussi naka nga ko jàngee?
Well, xam nga, malheureusement ce qui se passe ak man, Amérique laa juddoo, Amérique laa màggee. So wax dëgg moom moo ma gënal sax nga jox ma 100 milliards. Bu ma gisee loo xam sama liggéey la. Yow micro boo xam ne baaxul. Grand, war nga ne waa ji changé micro bi baaxul.
Ci yoon.
Am naa droit bi. Yow am nga droit bi.
Bien sûr.
Léegi am nay droit am seen opinion, am naa droit am opinion aussi.
Bien sûr.
Man dañ ma jàngal boo gisee yaramu nit war nga ko mun décortiquer à peu près. Ñaata taux graisse la am. Ñaata taux muscle la am. Ñaata rythme cardiaque la muy dawee. Léegi bu ma ko gisee ci benn mbër boo xam ne dox wala poids bi moomul, bu ma ko waxulee mooy defuma sama liggéey.
C'est vrai.
Parce que man je suis pas là pour me faire je wutuma xarit. Man sama liggéey laay protéger. So boo ñëwee laaj ma nga ne ma tel mbër nii la mel, mu la ko xoolee dama j'ai le droit pour aider ko moom sax, de lui dire la vérité. Peut-être que xamuma lépp nag. Mais li ma xam bëri na trop.
C'est vrai.
Non seulement je parle par expérience, et je parle par dama ko jàng. Donc am naa argument yoo xam ne comme un docteur bu toogee wala un kii ko un journaliste bu toogee mun décortiquer benn sujet, j'ai le droit comme tout le monde.
C'est vrai. Waaw, parce que mooy sa liggéey.
Voilà, soo léegi boo meree, I don't care, I don't give a damn boo meree. Mais di nga ma dégg. Moo tax nga may bëgg, mais di nga ma respecté par force.
C'est vrai.
Ñii di ma bañ ñëpp di wax yëpp dañ ma respecté par force. Parce que duñ ma romb di ma saaga, duñ ma nee grand li ngay wax du dëgg. Day ne day jaay américain wala lu ko neex lay wax.
Tey ci li nga xamante ni aussi moo di sur le cas de Modou Lo, blessure am bi nga xamante ni tey moo avorté loolu li nga xamante ni moo di combat am bi, du contact, du géej loo tax moo ko teg li nga xamante ni aussi moo di blessure bi, mais musculation la ñu mën a jàpp ni tey moo ko jox li nga xamante ni tey moo di blessure bi. Tey lan nga jàpp ni tey moo war a mën a yóbbee loolu, moo mën a yóbbee Modou Lo ci blessure boobu noonu, en tant que sportif bu mag bu toll ni moom, combat am toll fii?
Wala man bu ma nekkee en ñaata semaine moo desoon pour coach?
15 jours, 13, 15, 15 jours.
15 jours. Léegi sama problème man kan laay blâmer ah. Ba blessure mun na am fépp parce que yaram la. Mais boo nekkee préparateur physique, nga entraîné sa mbër benn un an. Un an. Grand, mu des 15 jours, vraiment waroo ko def lu koy gaañ quoi.
Parce que loolu il faut nga nekk coach nag pour xam ne que lu si des ni maintenance rek lay doon. Parce que 15 jours ci compétition, munoo changer yaram ci dara à part cardio.
C'est vrai.
Cardio rek nga mun yokk. Munoo yokk muscle, munoo yokk flexibilité, munoo yokk dara. Cardio ak moral rek nga mun yokk. Donc li mu def ba gaañu, man fekkewu ma ko. Xaw ma dafa def musculation. J'espère que du musculation. Parce que bu nekkoon musculation, j'ai le droit. Ma ne coaching boobu nañ ko xoolaat.
Nañ ko waxaat, nañ ko
Parce que à 15 jours waroo def entraînement am da lay gaañ ba mu déboîté wu. Peut-être tam mu nekkoon blessure bu yàgg. Waaw, parce que normalement à 15 jours entraînement, préparation entraînement mental la, cardio ak maintenance musculaire. Soo warul jël poids bu diis, warul def ay mouvement yu brusque, warul def loolu quoi. Man boog bu may entraîner nit, préparation moom sûrement le minimum possible laa lay defal, parce que li ma la defalul ci un an, mënu ma la ko defal ci 15 jours.
Si.
So kon mais li ma la waxaat encore, xaw ma exactement nan la gaañoo. Xaw ma ndax musculation la gaañoo, aw ma information bu. Mais bu nekkee affaire musculation la gaañoo, yëfu coonal, yëfu cuune la.
Yëfu cuune la def.
Yeah, man loolu mun naa ko teg. Parce que logique la ba pare, ñun dafa am mode bi ñuy liggéeyee ak programme d'entraînement.
Kon mbër wala tey dara 15 jours sa combat waratoo laal musculation.
Mënoo laa ñu maintenance ngay def. Parce que def maintenance waroo gaañu mooy vraiment pour téye muscle bi di tàkk, deret bi di tuuru chaque jour.
Boo doon def 100, def ay 70, 50.
Ay 70, waaw, maintenance ngay def. Léegi focus ci cardio bi. Parce que cardio boo ko bàyyee mu bàyyi la, noonu la mel. Cardio, boo toogee 7 jours, ñii di daw nii marathon, bu ñu toogee 7 jours dawul, day mel musum daw. Cardio rek nga mun ëpp, mais lépp luy muscle, lépp luy éviter, munoo ko am en 15 munoo ko yokk.
Mënoo ko Mënoo ko am dans 15 Macha Allah, mbokk yi, mi kàddu yu leeral yu am solo yoo xamante ne mënut woon ñàkk ñu dooree ko waxtaan bi, leeral ci li nga xamante ne aussi ci la ne sénégalais xam nañ xam ko ci.
Non, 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 non.
Mu joxe ci leçon yu am solo yoo xamante ne jàpp naa ne képp ku ñuy déglu rek wala nga bàyyi ñu xel di nga ci jàng jëriñu ci, te loolu la ñu bëgg ci li nga xamante ne aussi moo di jotaay.
Question bu am solo boo xam ne moom nga laajal ma ko journaliste yi. Xam nga nu ngi ci période de politique. Leen laa bëgg laaj politiciens yi, muy ñaari camp yëpp, opposition bi. Fan mooy suñu limite entre dire li nu xalaat ak nekk politicien? Parce que amatuñ ko. Amatuñ liberté boo xam ne yow di nga wax li nga foog te doo bokk fenn.
C'est vrai.
Maanaam ñoo naa toog ne par exemple Macky Sall lii lii lii, te du ma faral Sonko. Mun naa ne Sonko lii lii te du ma Macky Sall. Dem nañu ba nangu nañu lool si ñun.
Mais loolu ci politicien la wala ci population bi? Est-ce que du ci population? Parce que tey bu Lamine nekkee président, ma taxaw gis lu baax ci moom wax ko, ñu ne ma amoo droit wax ko, dafa mel ni kon population bi ñoo ñu poussé ci côté boobu.
Waaw, mais population bi ñan moo leen di diri? Muy malheureusement léegi politiciens yi noonu diri. Donc population bi bon. Si tu veux, parce que malheureusement tout ce qu'on on parle, quand on parle de journalisme, ñoom ñoo ñëpp dañuy jël part. Gisoo gis journaliste bu nekk ci digg bi carrément, kii day faral, kii day faral bi. Mais léegi wax leen ni ñoom nu wax nu fan mooy suñu limite.
Fan mooy seen limite?
Parce que on a besoin de cette limite ñun pour nous exprimer wu en tant que indépendant.
Waaw, parce que.
Lamine Diaw comme man booy ni ñuy toogee, ñii d'accord, ñii d'accord. Sans bañ ma saaga, est-ce que man am naa droit par exemple tey ne vraiment Sonko liggéey bii liggéey bii la def, sans waa Macky Sall mer? War naa mun wax Macky Sall def na lii ak lii sans ma mer. Et c'est ce qui est dommage. So malheureusement dañuy nekk ci benn ligne boo xam ne ñun ñëpp dañoo faux.
Dañoo foofu.
Parce que même boo gisee ku def lu baax ci benn camp bi, ñeme woo ko wax. Parce que on te dit que yow foofu nga far.
C'est vrai.
Donc ñun, à part politiciens, ñun fan mooy sunu position? Nañ ñu ko wax comme ça nu mun ko dund, parce que amatuñu position. Du genre là, on peut pas être juste des Sénégalais. Boo waxee Sonko dafa baax, gars yi naan da nga far.
Waroo ko wax.
Exactly. Donc yéen journalistes yi yaa leen ci mun jàppale. Nga xam ne que ñun on a des opinions. Am na opinions yoo xam ne on n'est pas obligé nu faral qui que ce soit pour dire ce qu'on pense.
C'est vrai. Réew mi la ñu ñëpp Loolu message bu am solo la, waaye damay des ak yow rek ci li nga xamante ne aussi moo di politique boobu noonu.
Je crois que c'est très important.
Sëñ Lamine, récemment amoon nga benn rôle boo xamante ne ci biir cinéma bi incarné woon ko, nekkoon ci li nga xamante ne tey moo di chef de l'État. Récemment ñu gis coow boo xamante ne dafa am ci biir état bi, kenn ci ñi nga xamante ni tey ay jegeñaale président de la République lañ. Démb ak tey moo nekkoon actualité bi, 800 millions yi nga xamante ne dañu ko sàcc kër Farba Ngom. Loolu ci Sénégal ak fi réew mi toll tey, nga amoon rôle présidentiel boo xamante ne tey joué woon nga ko doon président, tey taxawaay bu mel ni naka la ci état bi war a taxawee wala naka la ci président wala taxawee ci kenn ki nga xamante ne tey ñu ngi ci biir ay këram, lu toll noonu ci xaalis ñu jël ko ci moom, ban taxawaay la ci war a am?
Xam nga, c'est écœurant. Like Maanaam kooku ñaata la yor ci xaalis bay jënt 800 millions ci këram? Xam nga 800 millions nu mu bëree, grand?
Milliard.
Nga yor ko sa gàlle. Pendant que ngay dégg ni gars yi ñuy xiif ci town bi. Da ngay romb si mbedd bi, lan lay doy xaalis boobu yëpp? Gars yi dañuy doy ay cinq oto, ay 10 kër, ay milliards. Grand, xam nga lan lañ ci doy? Puukare bu nekkoon nañ koy jël. Xam nga lan lay ñaan ñoom? Ñi nga xam ne mooy sàcc, wala ñi nga xam ne ñooy def nekk suñu noonu, au moins bu ñu jëlee xaalis bi wala état bi wala ñeneen nañu def social. Est-ce que yow mos nga dégg benn politicien bu def social?
C'est rare, xanaa campagne.
Fucking campagne du dara. Mais social. Sàccal sunu xaalis mais socialal.
Waaw, lu mel ni Tabaski.
Fekk fa 10 millions. Ah, jëlal 500 mille nga bàyyi fi 9 millions 500 yi.
Wallaahi.
Parce que soxla woo, imagine 890 millions. Bu nekkee dafa am.
C'est trop, C'est trop.
Ñu jël ko sa kër. Yow doo nit parce que ay xam nga ñaata nit noo xiif ci mbedd bi.
Jamono ji hôpital yi di kaasee, jamono ji enseignants yi di kaasee, nit ñi di jooyee fu ne, lu mel noonu nit denc ko biir këram.
Mais xam nga la sàcc bi, xam nga la moo ci gën a naqari? Seen sàcc dafa metti. Sàcc boo xam da ngay nëbbatu. Xaalis boo xam da ngay nëbbatu amul njëriñ men.
Wallaahi.
Ñoom war nañu mun toog fii bu nekkee li ñu woon nu ngi ci taxaw saam xaalis bi di maye. Bro, def ay œuvre de bienfaisance. Social bi boo ko wax ma benn politicien buy def social, wax ma benn.
Waaw, bëriwul ñu.
Tey wóor na ñoom ñëpp dañuy nekk dañuy sàcc.
Ñu ngi toog ci ay milliards aussi.
Parce que bu nekkee 3 millions lay mekk par mois. Yenn oto yi 3 millions mënu ko jënd, yenn kër mënu ko, mais au moins nañuy def social. Kenn ñemewu ci waxal kenn, wax ma benn pour yow. Kenn ku nga gis mu taxaw ne def social, wala jàpp na ne benn daara, wala jàpp na benn kii. Buñ ko defee dañ koy nëbbu parce que dañoo sàcc xaalis bi. Wax ma sunu cause yëpp nu mu méttee. Nga gis ku yor 890 millions ci këram mu sàcc ko. Soo bu nga sàcc du loolu rek la ama.
Waaw, non, en tout cas kay ku ñu sàcc 800 moom xanaa denc nga ay 5 milliards wala lu ko.
Léegi nag loolu mooy sunu problème pour ñi nga xam ne noo nekk ci kaw, ñun noonu yërëmul ñun. Parce que soxor mënul weesu. Yow nga dégg dëkk bi nu mu méttee, yow grand ngay yor ay cinq kër yoo xam ne doo ci fanaan.
Wallaahi.
Yor 890 000 bu nekkee moo ko def. Laa la wax de parce que wóoruma. Mais nan nga mun yore 800 ci mbedd bi, ñaata nit lay romb nu koy saraxu?
Wallaahi.
Dañuy jël benn nit sax changé life am. Like ñëwul fekk benn Lamine Diaw nga cenc life am. Wala nu toog, ngeen toog ci télé bi, nu wan leen que vous faites du social. Waxuma benn politicien grand moo def social Sénégal, waxuma benn.
Wallaahi. Bu ñu koy
Nga ne nga toog nga ne kii def na lii ci koñ bi.
Bu ñu koy def de xanaa dañu koy campagne rek wala ñu politiquer ko.
Gel yi lañ koy def.
Waaw.
Souvent gel yi nooy lekk seen mooni. Parce que degré xaalis boobu yow gisuñu fu mu dugg. Kon lan nga koy doyee? Et puis looy doyee milliards yooyu yëpp?
Te chaque jour même problème bi la sénégalais di jooy.
Même chose.
Même chose, ça répète.
Te léegi ñoom xam nga ñuy def dañuy xam nga man moo tax may leen gis nga Assemblée nationale la politique. Assemblée nationale dafa waroon doon bénévolat. Xam ne boo ñëwee doo am dara comme Rwanda. Rwanda lu mu am, président moo am oto. Premier ministre bi ak président Assemblée nationale, ñeneen ñëpp seen oto bopp lay utiliser. Imaginez un député bu ñuy presque 2-3 millions ñuy déggee par mois. Lan la ñuy def? Nothing. Politicien lay ci side boobu yëpp. Léegi ñoom problème mooy ñi nekk ci kaw noonu mu yërëmande. Ñi nga grand sa doom, sa jabar, sa population mag nii. Boo amul yërëmande doo mu régler àdduna.
Doo mën a régler àdduna.
Léegi gars yi yërëmande boobu lay rey. Même problème hôpitaux yi, loolu mooy problème bi. Récemment wan nañ ko benn docteur rey na ñetti doomam. Fu mu mujjee?
Fenn.
Man dama yëkkati weñ. Damay dem ma xam ne weñ yi daf may dootuma jëriñ ci dara. Des fois damay bëgg calmé wu. Docteur yooyu ñu ñuy gis si nit yu dee yu feebar ak deret, day soxla un psychologue boo xam ne daf leen di évoluer par mois mu xam. Docteur yi la même chose. Sage-femme yi dañuy dem ba nga xam ne mettitu nit.
Dootu leen saf.
Wala.
Seen xol day wow.
Dafa wow. Léegi il faut nga delloo leen à la raison, il faut qu'on ait des psychologues yoo xam ne nooy delloo gars yi seen nekk nekkaat nit. Parce que nga dem benn niveau boo xam ne dootu nekk di nit.
C'est vrai.
Dama koy jël comme kaaw man sama domaine nutritionniste. Booy jël di jël café chaque jour ngay def deux becs, deux becs, deux becs. Sa yaram day jékki-jékki laaj dootu safati. Mu laaj la trois becs.
C'est vrai.
Après mu laaj la quatre becs. Après ñu ne yow sa sucre def dafa élevé. Léegi yow boo xamuloo di nga dem ba jabet. Léegi nag man changement ma sama client yi, bu ma demee ba nga xam ne yow sucre mu ngi élevé, ma lay wàcce waat zéro. Delloowaat sa tolérance sur sucre. Même chose la yow def ak docteur yi. Amatuñu seen nit dee wala. Yóbbu naa keroog benn booy bu nu mbëkk scooter. Mais docteur bu ma ko gisee, man bu ma gisee tànk bi dama daw.
Parce que mun ma imagine nag. Mais docteur bu ma xoolee ximi ko, mais mu mel ni ku xool lii la. Méttiwu ko, defu ko dara. Soo kooku bu mu fekkee day metti parce que amatul empathie. Maanaam yërëm amatul, yërëmande ci booy boobu.
Waaw, lu daw yaramam yombatul.
Yes, léegi loolu moo dal sunu politiciens yi. Loolu moo dal sunu homme de tenue yi. Parce que day dem ba nga xam ne presque lépp normal si ñoom.
Waaw, dara safatu leen.
La normal est devenu normal au Sénégal. Maanaam man laay woowee fi dëkk bi, c'est le bonheur dans le désordre. Ku nekk day def lu ko neex. Te du mujj fenn.
Te du mujj fenn.
Donc il faut gars yi dellu, muy politiciens yi, muy sunu docteurs yi, muy sunu homme d'état, député yi. Faut ñu delloo à la raison, mooy qui va le faire?
Waaw. Bonne question. Tey maa waroon a poser question, mais yaa ngi may jox question yoo xamante ne aussi après yaa koy tontuwaat sa bopp. Qui va le faire, Lamine?
Loolu mooy sama problème, qui va le faire? Est-ce que c'est pas nous? Ñun dañuy saaga politiciens yi tout le temps, mais ñan ñooy fal politiciens yi?
Ñun.
Yow wóor na ne politiciens yi bu ñu ñëw di campagne ci dëkk bi, dañuy wóor ne day nax. Période de campagne mu ñu génne 10 milliards, après campagne woo leen.
Mais loolu jikko sénégalais la. Sénégalais dafa bëgg ku koy naxan, Lamine. Tey boo ñëwee taxawul di ko wax dëgg, nit di wax dëgg, mu xam ne dëgg nga koy wax, say dëgg du ko saf. Mais nga koy wax lu dul dëgg, lu dul dëgg yooyu lay gën a gëm ko dëgg yooyu.
Est-ce que les Sénégalais ne sont pas des victimes?
Waaw.
On est des victimes de notre système. Parce que problème mooy yow gëm-gëm ngay am ci waa ji, gëm-gëm ngay am ci waa ji, peut-être dina baax, dina baax, dina baax, dina baax, fekk ne kooku yëgula sax.
Waaw.
Man xam ña laay blâmer, ñii di nax ñoom noo bon.
C'est ça.
Léegi problème comme ni ma la waxoon ñëwaat na, qui va nous aider?
Waaw.
Wax ma.
Xanaa suñu borom dimbali ñu rek.
Moom ba entre ñun te ñun léegi boo ñëwee wax politique, gisoo léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy doon fay suñu activistes yi, ñëpp dem nañ nekk ay politiciens.
Ay politiciens.
Léegi ñëpp bu ñu nekk ay politiciens, kan moo ñuy fayatal?
Kan moo ñuy fayatal?
Actuellement nii kan moo ñuy fayatal?
Ah, xanaa ku ne xeexal sa bopp rek.
Exactly. Donc grand, dañuy am big problème yoo xamante ne man day foo ne sport rek laa man raw sport laa def. Parce que comme quoi qu'on damaa jàng. Soo ñuy toog ci léegi su peut être damay sol t-shirt moo tax gars yi duñ ma respecté. Mais kenn ëpp nu ci xel ñoom ñëpp. Peut-être ñu gën a ñun noo leen gën a gore. Parce que politique dafa ànd ak fen boo xam ne mënuma toog di la fen. Après man boog mënuma ko.
Waaw.
Mais grand, suñu problème mooy qui va nous aider? Qui va nous aider?
Qui va nous aider? Doo xam ci ñun la, doo xam ci ñoom la. Problème bi daal jaxasoo na, jaxasoo na. Ñu ngi ñaan suñu borom utal ñu ci saafara boo xamante ne dinañu mën a génnee ci lii ñu ne, waaye aussi.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall.
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.